Nee na walaysa mashruan, du lu ñu yoonal, minal umuur ci mbir yépp, xayru alladi lu dul loo xam ne madkuur dañ koo tudd fi shar'ina ci sunu sharia ji. Bayti ba da ci bëgg a wax ne qaayida bi wax ne al aslu fi l ibadati at tahrim, da bëgg wax ne lépp loo xam ne nii sharia tudd ko rek nañ xam ne loolu nekkul lu ñu yoonal. Maanaam nit ki balaa sañuy def ak jaam Yàlla daa war a am dalil boo xam ne day bàyyi ko ci sharia, ak sharia mu Yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy tax jaamu googee nekk lu ñu yoonal. Waaye nag du mën a jekki-jekki rek fent jaam Yàlla gu bees, moo xam loola jaam Yàlla gu bees loon goo xam ci cosaanam wala ñu ci cosaanam doontul lu ñu yoonal, mbaa boog ñu fent aw melokaan woo xam ne nii amul cislaa ci sharia, mbaa ñu wutal ko jamono bi ñu koy def wala place bi ñu koy def boo xam ne nii amul dalil ci sharia. Loolu nag day daal di nekk bidaa boo xam ne nii day xaraam ci sharia, ndax li sunu boroom wax ne xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah. Kon loolu cosaan mooy ñu topp am njàngale moom alayhi salaatu wasalaam, mooy njàngaleem lislaam. Ni ko noonu ba tey xadis bi wax ne man axdatha fi amrina haada ma laysa minhu fa huwa radd, dañ la koy delloo. Kon daal lépp loo xam ne ak jàmm Yàlla goo xam ne yoonu luñ ko rek, loolu day dugg ci cadre boobu. Loolu foofu qaayida bu am solo la boo xam ne bëgg wax rek ne al bi mu waxee fi ne al aslu fi l aadat al ibaxa, daa bëgg wax ne fii nag al aslu fi l ibadat nag mooy al xadru wal manu, mooy tere moom kenn suñ ci def dara moom lu ma nga am ci dalil. Wasaa'ilul umuuri mooy ni mbiri, maanaam jumtukaayu mbiri, kal maqaasidi day mel ni jubluwaay. Maanaam dafa bëgg wax ne mépp mbir moo xam ne dañ la koo sant, wasiila jumtukaay bi lay jaarale ba nga def loolu ñu la sant, ba nga mën a àgg ci loolu ñu la digal, suba jumtukaay boobee day yor atteb loolu ñu la digal. Mbaa boog bu fekkee ne lu ñu xaraamal la, jumtukaay bu la ci àggale di daal di yor atteb loolu ñu xaraamal, daal di xaraam ni moom. Ci misaal, bu fekkee ne dafa am lu ñu la digal, loolu mooy lu mel ni ki nit ki su bëggoon a sëy ak jigéen, jàmbur bu jigéen, loolu mooy jubluwaayam. Waaye nag am na wasila bu ñuy jaar bu dagan, te loolu mooy mu takk ko. Kon wasila boobu nag day nekk lu dagan, ndax takk gale dafa nekk lu dagan. Bu fekkee ne nag léegi gisuñu dalil boo xam ne nii mooy mën a firndeel di leeral wasila boobu nag, subaa dañ koy xool daf ko ñetti xaaj. Mooy am na wasila boo xam ne nii dalay yóbbu ci li nga bëgg a àgg ak lu mën a xew, kooku moom wasila boobu day yore àtte maqsud boobu. Loolu la yenn fuqaha yi di wax wala usul yoon di wax ne maa laa yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajib, fa huwa waajib. Nekk noonu ba tey la ñuy wax ba tey ne maa laa yatimmu ijtinaabul xaraami illa bi ijtinaabihi fa huwa xaraam, fa huwa xaraam. Ñaareel bi mooy bépp wasila boo xam ne nii dalay yóbbu ci la nga bëgg àgg, waaye nag léeg-léeg lu rarement la la ciy àggale, kooku moom du yore atte maqsud boobee, maanaam wasila bi boobu du yor atte maqsud bi. Lu mel ne buñ gisoon benn waay, ndax sharia am xam nga du xool lu néew, an-naadiru laa xukma lahu, maanaam su kenn waxoon ne bàyyi raisin dañ koy aaye ndax dañ ci defaree sàngara, dañ ne ko loolu wasila boobu moom lu muy àggale ci lu xaraam moom bariwut, kon soobaa kenn du ko geesu, kenn du ko bàyyi xel. Bu dee wasila boo xam ne nag day àggalee ci li ñu jubloo wax ci li gën a bari, am nekkul far force, nekkul tamit lu ne, waaye li gën a bari dana ci àggale, kooku nag moom la ñuy tuddee masalatu xujjiya saddi zaraa. Ndax subaa kon wasila bi da yore atte maqsud wala déet? Am na ñu ne dana ko yore, am na ñu ne du ko yore. Ci misaal ko, ñu misaal ko ci jaay ngànnaay ci jamonoy fitna, xeex bu am ci diggante jullit ñi, ndax ngay jaay ngànnaay dagan na wala déet?
Am na ñu ne kenn du ko aaye, kenn du at na daa xaraam, suba mënees na koo def. Am na ñu ne déedéet, dañuy atte ne kat dafa xaraam, ndax loolu kat lu ci bare bare mën na laa àggale ci alfasaad, te fasaad gi dafa nekk lu ñu aaye. Moo tax mu ne waxkum na nga atte nag bi haada al xukmi ci atte bi li zawaidi ci yi nga xam ne ñooy mottali. Zawaid mooy mbir yi mottali jëf ji. Nee na bu dee nag loo xam ne nekkul wasiila waaye day mottali jëf ji rek ba mu gën a mat, kooku moom bu dee wàlluk yool wala wàlluk mbugal day yoru atte looy mottali rek. Maanaam ki dellu ci jàkka ji, jóge ci jàkka ji jëm ci këram, kooku day am yool jëf jooju muy def, ndax dox googu day mottali rek jëf ju mu doon def. Waaye nag bu dee nag lu xaraam, ndax kon lu xaraam loolu la ko mottali day yore atteb lu xaraam bi wala déet? Mu ne loolu moom am na ñaari façon. Mooy bu fekkee ne loolee dafa doon loo xam ne day mottali lu xaraam mi te bokk ci aw xeetam, soo baa kon day yore atteb lu xaraam loole. Bu yeneen loo xam ne nag moom day tax nga mën a mucc ci lu xaraam li nag, kooku du jël atteb lu xaraam loolu. Ci misaal, bu doon ko xam dafa xarmal dem ba ci àgg mu fàttali ko ne moom kat daa sol lu ñaw, su baa kon da koy daal di dindi. Kon dindi googu nga xam ne moom day mottali mu mën a mucc ci lu xaraam li mu defoon muy sol lu ñaw, dindi googu la ne du yore atteb sollu luñ ñëw ci ku armal. Nee na wal xata'u njuumte, al ikraahu ak forcé, wal nisyaanu ak fàtte. Nee na asxatahu rotal na ko maabuduna ki ñu jaamu, arrahmaanu te mooy Yàlla mi am yërmande. Da bëgg wax ne njuumte bu amee, mu nekk bu fekkee dafa def dara te teyu ko, daa juum, nga am daal ba mu koy def jubluwu ko woon, mbaa ba mu def loo xam dañ ko caa forcé, defu ko ci teew ba kanam, mbaa ba mu def loo xam ne ba mu koy def da ko fàtte woon, moom juum nga da ko fàtte woon. Dañuy yëm lu ci mën a am rek, Yàlla suñu borom dala koy wàcce, du la ci topp dara. Loolu du la ci topp dara. Li nga def ci njuumte, baa nga def ko ci ak force ci sañ ta bañ, baa nga def ko ci kaw fàtte, loolu Yàlla wàcc na la ko. Lakin waaye nag ma al itlaafi, bu fekkee dafa ànd ak sànq dara, yàq dara nag, yathbutu day sax al badalu remplacé. Maanaam fekkee dangaa juum waaye ci biir njuumte gi nag nga def loo xam ne ni yàq nga alali jàmbur, su baa duñu wax ne njuumte gi moom bàkkaar bi wàcc na la, waaye teewul na da ngay fay. Bu fekkee dañ laa forcé nga dem yàq alali jàmbur, doo am bàkkaar ci ndax dañ laa forcé, waaye nag teewul da nga fay loolu. Bu fekkee tamit da ngaa fàtte tamit ba def nangam, su baa tamit njuumte la fàtte gu maanaam bàkkaaru fàtte ba dalay wàcc, waaye teewul na boo yàqoon ñi fi jàmbur nag da nga ko war a fay. Moo tax mu ne wa yente fi dana dàqu, maanaam dana deñ at ta'thim bàkkaar bi anhu ci moom, wa zalalu ak tarxiis mu njuumte ga. Maanaam Yàlla dalay teggil bàkkaar boobu, waaye nag bu dee wàllu fay nag, fay googu moom faaw nga def ko. Bu dee njuumte nag boo xam day am ci xàqu bindeef yi, kooku du génn ñaari mbir. Benn mu doon koo xam dañ koo digaloon muy def, waaye nag ci biir bi muy def nag mu far def njuumte, kon njuumte loolu kenn du koo topp, ndax dañu wax ne aljawaazu shar'i yunafi damaan, loolu qaayida la, muy shara lu may nga def ko rek, loolu subaa ko la fay garanti amutu ci. Wala mu doon koo xam ne ni kenn digalu koon mu def lii, kon subaa kon bu ca juumee nag ba yàq yi fi jàmbur nag, subaa mu fay da koy war. Loolu moo tax ki nga xam ne dafa rey nit ci juum dafa war a am diye, ku yàq alal jàmbur ci juum dafa war a fay, dafa war a fay. Bu dee nag xaqu njuumte gi ne ci xaqu Yàlla la jëm nag, subaa moom kenn du ko gëtën, kenn du ko gëtën, kenn du ko daal teg ay yari yoon wala yu demee noonu. Waaye nag ndax demande dina ci war, kooku mën naa am bu fekkee ni daal yàqul dara, subaa moom kafaara du ci war, demande du ci war. Maanaam ki nga xam ne daa muuroon boppam fekk boobu mu armal, moo xam da ko fàtte mbaa mu juum, waaye yàqul li fi jàmbur, deful dara, subaa loolu moom kafaara du ci war.
Ñaar ba mooy loo xam ne dafa aju ci xàq Yàlla, bu fekkee ne daf koo yàq teg ci, lu mel ne koo xam ni dafa ñëw dagg ay wex te fekk boobu mu armal, mbaa mu wat boppam te fekk boobu mu armal, ndax kon suubaa kon loolu mu def ci njuumte, ndax demande dana ci war wala déet? Am na ñu ne demande du ci war, am na ñu ne bu dee xàqu Yàlla kat yoo xam ne nii ak sànq da caa tegu, da caa juddoo, yàq dara da caa juddoo, suubaa moom demande da ci war. Loolu masala xilaaf boo xam ne ku delluwaat ci kutubul fiqh fa lay gën a yaatoo. Nee na wa min masailil ahkaami, bokk na ci masala yi atte yi fi tabaa ci topp, yathbutu day sax. Tabaa bu ñu ko waxee mooy loo xam ne nii munta teqalikoog loolee muy topp, nee na faaw ñu ñaar ñooy ànd. Foofu daa bëgg a wax ne bu fekkee ne waa lii mbir mi la muy topp ñoom ñaar mënuñoo tàqale ko, kon suubaa day yore àtte bi la muy topp rek, day yore àtte bi la muy topp, kenn du ko ber. Lu may nga xam ne ni nag moo tax laa ida staqalla, waxuñu fekkee daa beru, fa waqaa mu am mu tàbbi. Maanaam dafa bëgg wax ne foofu lépp loo xam ne dafa am lu muy topp te loolu mu topp ñoom ñaar mënuñoo tàqale ko, kon mat boo boobee ak taabi bi ñu ñaar dañu bokk àtte. Waaye bu fekkee nag mën naa beru, taabi bi mën naa beru moom dong te du bootu ci mat boo bi, subaa kon day yore àtte boppam. Loolu moo tax ñuy wax ne xar moo xam ne daa ëmb, dagan ngay jaay ëmb bi moom dong, ne kaay ma jaay la xar mi ëmb, ëmb bi ci biir ma jaay la ko bàyyi fa ndey ji, déedéet. Ndax lu tax loolu? Lu tax loolu mooy ëmb bi daa munta beru moom dong, day topp yaay ji, moo tax doolu mën a teqale, doolu mën a teqale. Waaye nag bu doon loo xam ne mën nañoo teqalikoo nag, su boobaa moom mën naa beru, su boobaa mën nga koo jaay. Lu mel ne bu dee xar mi ko ëmb, xar moom mën nga ñëw jaay ko moom ci jëmmam, loolu mën na nekk xam da yore àtte boppam. Bu ko defee ëmb bi nekk ci biir nag daal di duggaale ci biir, ndax moom xar mi ndey ji moom mën naa beru moom dong, waaye ëmb bi nekk ci biir nag mënut a beru moom dong. Kon ëmb boobu ci biir mënees koo jaay moom dong bàyyi fi ndey ji, waaye ndey ji nag moom mënees na koo jaay, bu ko defee ëmb bi duggaale ci biir. Bokk nañu xawaay yi nga xam ne nii des na ko jële ci foofu, mooy bi kii wax ne attaabiu la yufradu bi xukmin, maanaam lépp loo xam ne dafa topp leneen kenn du ko beral ab àtteem, waaye day yore àtteem la muy topp rek, comme ni nga ko misaale léegi. Bokk nañu xawaayid yi ba tey ne man malaka shay'an malaka tawaabi'ahu wa lawazimahu, wala ñenn ñi di wax ne man malaka shay'an malaka ma huwa min daruratihi. Képp ku moom dara rek, lépp loo xam ne nii lu mënta ñàkk lu mënuñu tàqale ko, loolu da nga koy moomaale. Maanaam ku jënd ak kër, kon léegi kër gi kat caabi ya fa nekk ak bunt yeeg miir bi lépp luy duggaale ci biir, ndax yooyu moo kër gi ñoo ànd, mënuñu tàqale ko. Nekk noonu ba tey bokk nañu xawaayid yi ñuy wax foofu ne anna taabia yasqutu bi suquuti al matbuu, attaabiu yasqutu bi suquuti al matbuu. Maanaam ci misaal bu fekkoon ne kii dafa ameel bor kenn, am ku ko garanti ne kat bor bi mu la ameel bu àpp sàngam jotee maa koy garanti, bu ko fayut naa koy fay. Ñu dem ba ci yàgg ki nga xam ne moo leb la woon alal ji ne léegi jégal naa ko, jégal naa waa ji ma lebaloon bor bi. Comme léegi jégal nañ ki lebaloon bor bi, léegi ki ko garanti woon moom tamit da ko daal di wàcc, ndax attaabiu yasqutu bi suquutil matbuu. Bokk nañu ba tey xawaayid yi ñu jëfandikoo foofu ba tey ne yuxtafaru fi tawaabii maa laa yuxtafaru fi gayriha, maanaam li nga xam dafa topp leneen, loolu danañ ci maye loo xam ne nii deesu ko ci maye su fekkoon doonul moom. Maanaam lu mel ne dañuy wax ne ñaari rakka ay tawaaf mën nañ koo defal keneen. Lu tax? Mooy topp gu mu topp ki ngay ajal keneen, maanaam boo doon ajal keneen Boo wëree kaaba gi ba noppi ñaar rakkee tawaaf yooyu mën nga ko def, fekk moom nga koy defal. Foofu rakka yooyu dafa nekk tawaabi ala, loolu nag mënoo koo defal feneen. Ni ko noonu ba tey bu dee ci wàllu tabax, boo doon jënd ab tabax jaxaale dina ci am, ndax fondement beeg détails yi ci biir yooyu doo ko xam, waaye loolu dañ la koy jigaal, ndax lu tax mooy li dafa topp jëmmi kër gi. Bokk nañu xawaayid yi ñu jëfandikoo ba tey ne at-taabi'u laa yataqaddamu ala al-matbuu. Loolu moo tax ñuy wax ne imaam dees ko jiitu, ndax imaam mooy matbuu bi, ma'mum mooy taabi', kon taabi' warut a jiitu matbuu, waru ko jiitu ci jëf, waru ko jiitu tamit ci barab nekk ci kanamam, imaam bi nekk ci ginnaaw, déedéet. Bokk nañu xawaayid yooyu ba tey it ñu wax ne ida kaana al matbuu fasidan fasada taabi', maanaam mbir mi nga xam ne moom ci la mbir mi bootu, bu fekkee ne moom daa yàqu, kon kii bootu ci moom day yàqu. Moom la yenn fuqahaa yi di wax ba tey ne maa buniya ala al fasidi fa huwa fasid wa maa buniya ala al baatili fa huwa baatil. Lépp lu tegu ci kaw lu yàqu day yàqu. Loolu dañ koy misaal ci ne bu fekkoon nit dafa ñëw jubóog nit ne ko kaay ma jox la nangam ci alal te nga reyal ma diw sàngam, te diw sàngam moom nekk koo xam ne ni maasum la. Foofu la ñu wax ne matbuu bi mooy tuur dara jooju rey kooku, kooku baaxut. Taabi bi foofu mooy jubóo gi ñu jubóo ci boo ko reyee ma jox la nangam, kon foofu dañuy wax ne jubóo kon day daal yàqu, ndax matbuu bi fay nga xam ne mooy tuur dara ji dafa nekk lu baaxut, te lépp luñ loo xam ne dañ ko tabax ci kaw lu yàqu day nekk lu yàqu. Bokk nañu xawaayid yi nga xam ne ba tey dina bokk foofu ne yathbutu tabaan maa la yathbutu istiqlaalan. Léeg-léeg nga gis loo xam ne dafa am lu mu bootu, loolu mu bootu tax ñu mën caa jëfandikoo loo xam ni su beroon moom dong des ko mën a jëfandikoo. Ci misaal, jigéen seeram des na ko nangu bu dee ci wàllu matu, wàllu am doom. Boo waxee tamit ñu mën a saxal askan wi ci ne kii moo ko jur. Waaye nag bu ñu ñëwoon ñoom dong rek ne kii moo ko jur, moo maanaam seere askan képp, te fekk du ci wàllu matu ko, subaa desu nangu seenu seere. Kon foofu nga gis ne seenu seere fee tax ñu nangu ko mooy topp gi mu topp al wilaada. Waaye fii nag comme daa beru nag, seere askan woo xam ne dafa beru rek àndut ak matu, subaa seere googu desu ko nangu. Wal urfu macmulun bihi ida warad xukmun min alsharci alsharifi lam yuxad. Nee na wal urfu aada macmulun bihi lu ñu jëfe la, ida warada bu rotee xukmun ab atte lam yuxad boo xam ne nii limité wuñ ko, min alsharci mu bàyyi ko ci sharia alsharifi bu tedd bi. Loolu benn qaayida bu am solo la ci qawaidul fiq, bokk ci li ñu tuddee al qawaidul xamsul kulliyatul kubra, te mooy al umuuru bi maqasidiha, te ñenn ñi di ko wax al amalu bi niyaat comme ni mu jàllee ci ginnaaw. Ak qaayida bi wax ne al yaqiinu la yazulu bi shakk, ak qaayida bi wax ne al mashaqatu tajlibu taysir, ak qaayida bi ne ad dararu yuzaal, ak qaayida bi ne al aadatu muhakkama. Fii daa bëgg wax ne saa yoo xam ne nii dañoo gis ci sharia ab atte ñëw, atte boo xam ne ni sharia limité wu ko, da ko jooyal noonu, da ko itlaaq noonu rek, su boobaa nee na aada manes na ko jëfandikoo ci barab boobu. Aada nag buñ ko waxee mooy li nga xam ne moom la nit ñi baaxoo jëf, baaxoo def ba seen xel dal ci, ñu yàgg koo def. Loolu la ñuy tuddee aada. Aada jooju nag da ci am loo xam ne mashruu la, am ci loo xam ne léeg-léeg mën naa ñëw wuuteeg sharia. Te buñ xoolee sharia dañuy gis ne am na ay atte yu bare bari yoo xam ne nii da ko delluwaat ci aada, la nit ñi baaxoo jëfe rek ci la leen delloo. Loolu bokk na ci li sunu boroom wax ne wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, nga xam ne foofu mu atte bi mu ngi ko dellu rek ci lañ miin ca nit ña ca barab booba.
Loolu bari na ci alquran, wa man kaana faqiran falyakul bil ma'ruf. Bu dee xadiis tamit noonu, xudi ma yakfiiki wa waladaki bil ma'ruf. Kon aada jooju nag ngir ñu mën koo jëfe muy al urf wala ñu tuddee al aada, am na ay charte yoo xam ne ni borom xam-xam yi tudd nañ ko. Charte ba ci jiitu mooy faw an yakuna al urfu muttaridan ghaliban, na nekk urf boo xam ne nii moom la ñuy miin a jëfandikoo. Kon bu dee urf boo xam ne nii daanaka siiwut, lu raar lañ koy jëfandikoo, urf boobu taxul ñu wax. Moo tax yenn fuqahaa yi di wax beneen qaayida boo xam ne ni day tënk loolu ne al ibratu lil ghaalibi shaa'i'i duna naadir. Maanaam aada buñ ko waxee mooy lana te siiw ca askan woowee wala ca barab boobee, waaye la nga xam ne ni siiwut nag ñu néew ko xam, kooku nekkul aada. Ñaareel ba mooy aada jiit bu mu wuteek sharia, an yakuna al urfu gayra muxaalifin lil sharia. Kon aada joo xam ne nii ñëw na wuuteek sharia, aada jooje kenn du ko def mu nekk cosaan, dalil bu ñu tegtaloo. Lu mel ne bu fekkoon ne nii liy aada ci barab bi mooy kër yi bu ñu koy tabax dañuy tabax néeg yi mu nekk foo xam ne day ubbeeku, daanaka jigéen ñi duñ mën a suturu nu mu waree. Dañu wax ne loolu aada la joo xam ne ni daa wuteek sharia, kon aada jooju kenn du ko gës. Niki noonu tamit bu fekkoon ne aada nit ñi fii mooy bu ñu solee mbubb dañ koy isbaal, solu buubu ci góor ñi, dañuy wax ne liy aada la, waaye nag wóotu nag sharia, kon kenn du ko gës. Ñetteel bi mooy aada ji na nekk loo xam ne nii dafay jiitu, ba ñu nekk loo xam ne nii lu yees la. Maanaam aada ji dafa war a nekk loo xam ne nii yàgg na fi, waaye du doon loo xam ne nii léegi-léegi la sos wala yàggut. Moo tax mu ne an yakuna al urfu saabiqan gayra laaxiq. Maanaam ci misaal, bu fekkoon ne nit dafa jënd ci keneen benn bagage doon ko fay nangam ci xaalis, te loolu doon masalan lu jiitu woon 100 at ci ginnaaw. Xam nga ku ne xam ne xaalis bi ñu doon jëfandikoo, ñu koy wax xaalisu ngurdu, léegi bokkut ak xaalis bi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo. Su boobaa bu ñu ko doon fay léegi itam duñu wax ne kat dañ koy xool léegi ci xaalis bi ñu yor, déedéet, waaye xaalis boobu ñu yoroon ci jamono jooje moom lañ koy, ci lañ ko war a xayma. Moo tax mu ne urf bi dafa war a nekk loo xam ne dafa nekk lu jiitu, waaye du nekk loo xam ne day nekk lu dobe léegi. Ñeenteel ba it mooy an laa yujada tasrixun yuxaalifu al urf, maanaam aada ji it nga xam ne ni moom lañu mën a jëfandikoo, ñu bañ a am beneen leeral goo xam ne ni day wuuteeg aada ji ñu miinoon. Saa yoo xam ne am nañu leeral goo xam ne wuut na ak aada ji, su boobaa nag loole ñu leeral rek ci lañu jàpp nag. Ci misaal, bu fekkoon ne nit dafa ñëw jël ab bool def ci aw ñam ñëw teg ko ci kanam, loolu ci aada lañ cey déggee mooy may na la nga lekk. Waaye nag bu tegoon aw ñam ci sa kanam ba noppi na ne la bu lekk, bul ci lekk, subaa da wax nag teg ñam yu kat aada la. Waaye nag dañuy wax ne kat dëgg la aada la, waaye dafa am tasriix, leeral gu ñëw nag dindi aada jooje, te dañuy wax ne laa ibrata li dalalati fi muqaabalati tasriix. Loolu qaayida la bu siiw. Loolu moo ay misaal bari na ci dëkk noonu ba tey. Bu doon wàllu luye, bu fekkoon na ne fii liñ fi miin mooy kuy luye da ngay bàyyi bu weer wi dee nga fay. Yow nag nga ñëw luye ci barab dëppoo moom ci ne da ngay fay jiital. Su baa nag loolu ngeen dëppoo nag loolu ay compte, loolu mooy wéy. Kon loolu ñeenti charte la yoo xam ni moo war a daje ngir ñu mën a jëfandikoo urf. Jëfandikoo aada nag am na ay alfaaz yu bari yu ñu koy jëfandikoo ci qawaid. Léeg-léeg ñu wax al aadatu muhakkama, léeg-léeg ñu wax al xaqiqatu tutraku bi dalalati al aada. Maanaam baat bu fekkee ne lii lay tegtale dëgg-dëgg ci langue wi, waaye nag aada bu ko waxee lii la ci jublu, su boobaa kon baat bi li muy tegtale dëgg-dëgg nañ ko bàyyi te jël li aada di tegtale. Bokk na ci ba tey qaayida bi ñuy wax ne al maarufu urfan kal mashruuti shartan. Lépp loo xam dañ ko fay xam mu nekk aada siiw, loolu moom day mujj mel ni ab charte, day mujj mel ni ab charte rek. Niki noonu tamit al maarufu bayna tujjaari kal mashruuti baynahum. Commerçant yi lañ miin seen diggante, miin ko jëfandikoo seen biir ak ñi ñuy jëflanteel, loolu day mujj mel ni ab charte. Maanaam bu fekkoon lañ miin fii mooy ku jënd ci bitig bi Borom moo la war a yóbbul bagage ba ci sa kër, loolu moom lañ fi miin. Kon loolu léegi day mujj mel day nekk ab charte boo xam ni faaw borom bitig bi da ko war a def. Waaye nag bu fekkoon dëppoo nañ ci nag borom bitig bi dana ko ne man nag du ma la ko yóbbul, yaa ko yóbbul sa bopp nag, ah bañ d'accord ci loolu, su boobaa nag léegi moom borom bitig bi léegi jaanam wàcc na. Loolu moo tax mu teg ci ne ida warada xukmun min alsharci sharifi lam yuxat, mooy saa yoo xam ne am na baat boo xam dafa ñëw ci sharia te baat bi ñu itlaaq tënkuñ ko ci dara, su boobaa nañ xool ba xam baat bi bu ko sharia waxee lu mu ci jublu, ah ñu ne nangam la ci jublu, su boobaa ñu jëfandikoo baat boobu. Mel ne baatu as-salaa bu ko sharia waxee am na lu mu ci jublu, kon nañ jëfandikoo tafsiru ash-sharia boobu. Bu loolu amut, tafsir min ash-sharia bu amut, ñu dellu ci luga ba xam langu arab nu mu firee baat bii. Bu loolu amul nag, nga xam tafsir shar'i amut, tafsir lugawi amul nag, ñu door a dellu nag ci aada, xool nu ko aada firee nag, ñu door a jàpp ci lool. Ci misaal, sharia dafa wax ne ku sàcc bala ñu dagg loxoom faaw na sàcc ci li ñuy tuddee alxirz, mooy ndàmb, mooy barab bu ñu denc. Waaye ndàmb baat boobu nag xam nga sharia tënkul ne nii lay mel, luga tamit tënkul ne nii lay mel. Loolu moom su boobaa dañu dellu rek ci aada ba xam aada yi dëkk bi nuñ ko firee ñoom, nuñ ko déggee. Niki noonu tamit dépasse bu ngay jox sa jabar mbaa sa mbokk, loolu sharia néewul nangam lay doon, loolu di delluwaat ci aada rek. Mooy bunt bu ama am solo la foofu. Mu jàll ba tey borom téere bi ne muaajilul maxduuri qabla aanihi qad baa bil xusraani ma xirmaanihi. Nee na muaajilul maxduuri, képp ku gaawee lu ñu xaraamal, lu ñu tere, qabla aanihi, njëkk jamonoom, kooko day qad baa dellu na bil xusraani ànd ak perte, maa xirmaanihi ànd ak xeeñ ko, mooy tere koo am loolu mu bëggoon. Daa bëgg wax ne képp koo xam ne nii dafa yàkkamtee jot mbir moo xam ne nii da ko waroon am ci kanam, mu yàkkamti koo am ba noppi nag jaaree ko ci yoon wu xaraam, kooku day dana am bakkaar ci wàllu alaxira bu ñu atte alaxira, waaye tamit danañ ko xeñ fii ci àddina, mooy loolee mu doon wut ñu far ko xeñ ba tax mu jaare ko ci yoon wu xaraam ñu far ko xeñ. Loolu nag dañ ko jëflanteeg safaan wi yéen muamalatan lahu bi naqidi maqsuudi. Loolu moom lañu misaal ci bu fekkoon ne nit dafa dem rey kum waroonu doon ngir yàkkamtee jot ci alal ji, cër bu mu ci war a am, kooku def na mbir mu naroon am ci kanam, waaye da koo jaare ci yoon wu xaraam muy rey gi mu ko rey. Kon nag dañ koy wax ne ko rey gi nga rey kii kat am nga ci bakkaar, waaye tamit nag dees la koy xeeñ nag li nga waroon a doon ci moom nag doo ko am. Waaye bu fekkoon ne dafa yàkkamti loo xam ne moo ko moom, maanaam mën na koo moom, mais daf ko jaaree ci yoon wu dagan, loolu moom du xaraam, dana dagan. Te misaal bu fekkoon ne daa yàkkamtee dem aljanna ba tax mu dem jug dem jihaati ci xeet ci yoonu Yàlla bañ rey ko, su baa kenn du wax ne dafa yàkkamte aljanna jaare ko ci yoonu xaraam, waaye da ko jaare ci yoon wu dagan, muy bokk gi mu bokk ci jihaad bi. Moo tax borom téere bi wax fii ne képp koo xam ne dafa yàkkamti mbir moom mën a moom waaye jaare ko ci lu xaraam, ah kooku de des na ko xañ loola. Dalilu qaayida boobu bokk na ci xadis bi nga xam ne ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax ne laa yarisul qaatil, ku rey du doon, comme ñu ko leeral léegi, ndax dafa yàkkamti mbir moo xam ne da ko jaaree ci yoon wu dagan muy rey gi mu ko rey. Loolu moo tax boroom xam-xam yi dëppoo ci ne képp koo xam dafa feebar feebar boo xam ne nii bu ñu njortu lu dëgg la ne ci dana ci faatu, mu dem fase jabaram, dañu wax ne kon fas yi mi mu ko fase kat kenn du ko bàyyi xel. Nga xam ne ni bu fekkoon ne ni góor gi dee na fekk booba ndaw si sëy na feneen ba am fa doom sax, waaye góor gi wérut ci feebar boobee, saa yu dee dana ko doon, ndax dañu wax ne da koo fase jabare, da koo fase ngir iñaane ko li mu waroon a doon. Moo tax foofu dañuy gis ne borom téere bi ibaara bi mu wax boo dee xool mel na ni moo gën a dëgër ci ibaara bi nga xam ni moo gën a siiw ci wax ne man istaajala shay'an Qabla awaanihi uqiba bi xirmaani, nga xam dañ ko itlaax noonu rek. Lii bu doon téere yi wax ne man istaajala shay'an bi tariqin muharramin qabla awaani, wala man istaajala bi tariqin muharramin shay'an